Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk mi, aaya bi ngay laaj mu ngi ci suratu Nisa, aaya 22 jàpp 23, muy 22 ba 23. Aaya bi suñ borom subhaanahu wa taala daf ñu see xamal jigéen ñi nga xam ne duñ leen mun a takk. Maanaam nit ki, jullit bi, jigéen gi nga xam ne araam na ko, du ko mun a takk. Soo demee ci fuqaha yi, dafa am li ñuy wax taxrim mu abbat, am taxrim mu aqat. Am na araam goo xam ne am na fu mooy yem mu jeex, waaye am na araam goo xam ne moom dafay dappetu faw. Aaya bi nag ñim indi li ci ëpp, maanaam araam gi dafa dappetu ba faw, donte am na benn xëy na ba ñaar yoo xam ne moom mun nañu wax ne araam gi maanaam am na fu mooy yem, dafay am na fu mooy yegg, dafay jeex, du la araamati pour nga takk ko soxna. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne: auzu billahi min asheytaani rajim. Xurimat, araaf na le, araam na leef na, araam na leef na, aleykum, ci yéen góor ñi, ngeen di takk ummahaatakum, seen yaay yi leen jur. Déedéet, suñu borom ne loolu araam na. Góor yaayam ji ko jur araam na mu koy takk soxna. Wa banaatukum, ak seen doom yu jigéen yi ngeen jur. Sa doom bi jigéen bi nga xam ne yaa ko jur, araam na nga koy takk soxna. Wa axawaatukum, ak seen mbokk yu jigéen yi, moo xam da ngeen bokk ndey ak baay, moo xam da ngeen bokk ndey rek, wala moo xam da ngeen bokk baay rek, waaye moom it araam na ngeen koy takk soxna. Ngeen bokk benn ndey wala benn yaay, wala ngeen bokk benn ndey ak benn baay, araam na ngeen koy takk soxna. Sa sœur boobu déedéet, doo ko takk soxna de ba faw nag. Ñii nag taxriim mu abad la ñuy mu lim ñëpp. Wa amaatukum, ak seen tante yi, muy jigéen ñi nga xam ne dañu bokk ak seen yaay ndey wala ndey ak baay, wala ñu bokk ak moom baay. Waaw, jigéen ñi nga xam ne dañu bokk ak seen yaay benn ndey wala benn baay wala benn ndey ak benn baay, araam na ngeen di leen takk soxna. Kooku sa tante la. Wa amma wa xaalaatukum, ak seen bàjjen yi, araam na ngeen di leen takk soxna. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañ bokk ak sa baay ndey ak baay, wala ñu bokk ak moom ndey rek, wala ñu bokk ak moom baay. Comme que ñoo bokk benn ndey wala ñu bokk benn baay wala ñu bokk ak moom benn ndey ak benn baay, araam na ngeen koy takk soxna, sa bàjjen la. Wa banaatul axi, ak doomi seen frère yi, doomi seen mbokk yu góor. Yow kii yaa ngi ma bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk ndey rek, wala ngeen bokk baay rek, doomam bu jigéen araam na la soxna. Wa banaatul aqi, ak doomi seeni sœur, seen mbokk yu jigéen yi. Jigéen ji yaa ngi ma bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk baay rek, wala ngeen bokk ndey rek, doomam bu jigéen araam na nga koy takk soxna. Wa ummahatukum, wa araamaleef na. Moo tax alquran dafa riis, ndax benn baat rek mun nga, benn araf rek mun na taxaw, mun nga ci firi. Benn araf rek dana firi baat. Moo tax mu ne wa araaf na, araam na leef na ngeen di takk ummahatukum, seen yaay yi, allaati, seen yaay yi nga xam ne ardaanakum, ñoo leen nàmpal. Seen yaay yi leen nàmpal araam na ngeen di leen takk. Mooy jigéen ji nga xam ne xëy na kii yaayam dafa gaañu wala yaayam nàmpalu ko, ñu jox ko kee mu beneen jigéen mu di ko nàmpal. Kooku taxawaayu yaay la ci moom. Bu ko nàmpalee rek, comme que moo ko nàmpal rek, dañ ko jàppee comme yaayam ji ko jur. Jigéen ji nga xam ne moo la nàmpal te juru la, araam na nga koy takk soxna comme yaay ji nga xam ne moo la jur.
Wa araamaleef na ba léegi ngeen di takk rabaibukum, jigéen ñi nga xam ne dangeen leen a yar, allaati jigéen ñi nga xam ne fii hujoorikum ñi ngi ci seen kër yi, ngeen yar leen, min nisaikum ñi tukkee ci seeni soxna, allaati seen soxna yi nga xam ne daxaltum xaraf ngeen, mooy sëy ngeen bi hin na ci ñoom. Fa in lam takunu suddee nekku leen nag daxaltum di sëy di xaraf bi hin na ci seen yaay yooyu ñoom jigéen ñooñu, falaa junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war ci su ngeen leen takkee. Mooy doomu jiitle ci gàttal. Jigéen ji nga xam ne am na doom, xëy na ci beneen sëy la ko amee, juru la ko daal, nga takk ko ba xas ànd ak moom, doomam, doom jim am doonte juru la ko, doom jooju araam na la. Mooy ki nga xam ne sa doomu jiitle la. Jigéen ji nga xam ne takk nga yaayam ba xas ànd ak moom, kooku araam na la. Kon dañ cee déggee ne suñ ko takkee laata ngay ànd ak moom si sëy ba dañ ñi firi ko wala nga fase ko, du la araam. Waaye nag soo xasee ànd ak moom rek dana la araam. Kon doomu jiitle yooyu nga xam ne da ngeen a takk seen yaay ba xaraf ak ñoom ba sëy ak ñoom, araam nañ leen soxna de faw. Wa xalaa'ilu abnaikum, ak doomi seeni doom yu góor, allazina ña nga xam ne seen doom yu góor yi nga xam ne min aslaabikum ñu ngi tukkee ci seen digg ngeen jur leen. Sa doom ju góor ji nga xam ne yaa ko jur, doomam nga xam ne sa sët la, araam na nga koy takk. Doom ju góor ji nga xam ne yaa ko jur, mu takk soxna am ca doom bu jigéen, mu nekk sa sët lenq, araam na nga koy takk. Sa sët bu jigéen boobu araam na la faw. Wa araamaleef na an tajma'u ngeen di dajale di takk baynal uxtayni diggante ñaari mbokk yu jigéen, moo xam dañ bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn ndey wala benn baay wala ñu bokk benn ndey ak benn baay, nga boole leen takk leen ñoom ñaar ñu nekk sa soxna, loolu araam na. Kon koo ci takk rek keneen ki dalay araam. Waaye nag bii moom tahrim mu aqal la, araam gi am na fu mu yem. Mooy bu Yàlla dogalee ki nga takk mu bokk ak moom ndey wala mu bokk ak moom benn ndey wala mu bokk ak moom benn baay wala mu bokk ak moom ndey ak baay, laa qadarallah su demee ba faatu, nde Yàlla tere ki nga takk mu dem ba faatu, keneen ki des fi moo xam rakkam la wala magam te amul jëkkër, nga bëgg ko mun nañ la ko may. Waaye nag boo xasee takk sëram bi rek, sër bi ci des dalay araam feek sëram bi nga takk mu ngi ci sa buum. Bu buum nga jeexee nag, moo xam dafa faatu wala sëy ba jeex, divorce am, su ngeen juboo sañ nga ko ñaan. Waaye nag jëmmi nga di leen boole di leen takk ñuy sëyandoo ci kër gi ci même waxtu, loolu di wujje, loolu dafa araam. Muy ñaari sër yu bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay wala benn yaay, nga leen takk leen ñoom ñaar ñuy sëyandoor même temps ci benn jamono ci kër gi nekk ay wujje, loolu dafa araam. Waaye nag saa su kenn ki nga takk saa su demee ba nekkatu sa buum rek, keneen ki soo ko bëggee mën nga ko ñaan. Boole gi kay la ñuy bañ. Moo tax suñu borom ne wa araamalef na an tajma'u ngeen di boole baynal uxtayni diggante ñaari sœur, diggante ñaari mbokk yu jigéen, illaa ma ndare la nga xam ne xat salafa paase na, nga xam ne dañ ko naan def lu jiitu islaam di wàcc, loola Yàlla jéggale na ko. Waaw. Waaye nag bi lislaam wàcc itam nag, ñi nga xam ne dañ ko defoon, lislaam fekk leen ci, dañuy dindi sëy, dañuy dindi kenn ci ñoom mu dem. Inna laaha naka Yàlla kaana nekk na xafuura di aji jéggale bàkkaar ci ki tuub, rahiman di aji yërëm bés penc ci Ci ki ko soob muy ab jullit. Sadaqallaahu al-aziim wa balaxa rasuluhu nabi Mustafa al karim. Kon aaya bi lii la daal, moom la suñu borom di wax, nee na ñii daal araam nañ góor pour mu di leen takk soxna. Muy góor gi araam na muy takk yaayam wala doom bu jigéen bi nga xam ne moo ko jur, wala sëram bu mu bokk ak ndey wala ndey ak baay wala baay rek, wala tantaam bi nga xam ne moo yaayam bokk ndey wala ndey ak baay wala baay, bàjjanam bi nga xam ne moo baayam bokk ndey wala baay wala ndey ak baay, doomu sëram bi nga xam ne moo kii doomu fereeram, doomu mbokkam mu jigéen, doomu mbokkam mu góor mi nga xam ne moom moo bokk ndey ak baay wala baay rek wala ndey rek, muy banaatul aq, doomu frère, sa doomu frère bu jigéen araam na la, ak doomu sëram araam na ko, ki nga xam ne maanaam doom bu jigéen bi nga xam ne moog yaayam dañu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay rek wala ndey rek, kii daal sa sœur la, doomam bu jigéen araam na la. Ak seen yaay yi nga xam ne dañ leen nàmpal, xëy na kii dafa faatu ci bi mu nekkee liir di nàmp, ñu jox ko keneen mu nàmpal ko, wala am keneen ku ñu ko jox mu nàmpal ko ci am anam bu mu munta doon, comme que moo ko nàmpal rek araam na ko, mooy ndey ji la nàmpal. Ak wa axwaatukum mina radaati, ak jigéen ñi nga xam ne seen mbokk lañ ci nàmp, maanaam kii moo la nàmpal, doomam bu jigéen sa mbokk la, sa sœur la, kooku itam doo ko mën a takk, dalay araam comme sa sœur bi nga bokk ak ndey, nga xam bi nga bokk ak benn ndey bu leen jur, ni mu la araamee, ki nga xam ne moo la nàmpal doomam sa sœur, moom it sa sœur boobu noonu la la araamee. Mooy axwaatukum ak seen mbokk jigéen mi na radaati, tukkee ci nàmpal. Wa ummahaatu nisaa'ikum, ak yaayi seeni soxna, muy seen goro. Kii kat moo la may jabar, kooku doomam daf lay araam ndax sa goro la. Kon ki nga xam ne moo jur sa soxna moom it daf lay araam. Wa rabaa'ibukum, ak ñi nga xam ne da nga leen a yar, alaati jigéen ñi nga xam ne fii hujoorikum ñu ngi seen kër yi, min nisaa'ikum ñi tukkee seen soxna, ñooñu seen doom yi dañ leen di araam, muy seen doomu jille. Alaati seen soxna yi nga xam ne daxaltum tàbbi ngeen, xaraf ngeen bi ne ci ñoom. Fa in takunu bu ngeen nekkee daxaltum di bu ngeen nekkul daxaltum di xaraf bi ne ci ñoom, falaa junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war. Su nekk nag biñ leen mayee seen doom jooju, maanaam jotu leen a ànd ak ñoom, jotu leen a ànd sëy ak ñoom, kon nee na du la araam, bàkkaar du ci nekk. Mu ne ba léegi falaa junaaha déet bàkkaar aleykum di leen war ci loola. Waaye wa xalaa'ilu abnaa'ikum, ak doom yi seeni doom, allazina seen doom yu góor ñi nga xam ne doom yi seen doom yu góor, allazina ñi nga xam ne min aslaabikum ñu ngi tukkee seen ndigg, seen doom yu góor yi nga xam ne dañ am ay doom yu jigéen ñu nekk seen sët direct, araam na ci yéen ngeen di leen takk. Ak ngeen di boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay wala ñu bokk ndey, ngeen boole leen di leen takk ci même jamono ñuy sëyandoo, loolu dafa araam. Allahuma lu dul ñu dem ba ay jamono buum gi dañ, soo bëggee keneen ka, soo ko ñaanee ngeen juboo mun nañ la ko may. Mais ne ñi yëpp dafa araam nag. Fekkoon na nag laata lislaam di wàcc samanul jaahiliya, ñi ko doon def, waaye suñ borom ne illaa ma qad salafa, lu dul la weesu loolu suñ borom jéggale na ko, waaye terewul bi ñëwee itam loolu nag dafay dal di deñ.
Waaye nag la jotoon a weesu, loola suñ borom du leen sa bindal bàkkaar. Inna laaha nag Yàlla kaan nekk na xafuuran di aji jéggale, rahiman di aji yërëme. Kon aaya bi daal loolu la. Su ko defee ñu ko doon leeralal mbokk yi, ñu toppaat ko. Xëy na ba léegi lu leen si lënt rek ñu gën a laajte, di leen xamal ne incha allah am nañ cours en ligne, cours religion en ligne, incha allah, yu ñuy programme ak mbokk yi ko soxla. Waaw, ku ko soxla rek mën nga ñu contacter ci suñu numéro WhatsApp bi 77 608 10 10. Su ko defee dañ la wax cours en ligne, cours religion en ligne yi nga xam ne da nga bëgg a xam sa diina, xam bu leer ak langue boo munta jàng. Waaw, ñu defal la ci cours yoo xam ne incha allah da nga ko mën a traduire ci langue bi nga jàng. Su ko defee bam leer naañ ñi, tradition boo xam ne itam dañ lay indil ay addila, maanaam ay tegtal yu wér ci alquran ak hadis ak ci almazahibul arbaa, muy ñeenti ngir yi nga xam ne ci lañ sukkandiku, muy ngir imam Malik, imam Shafii, Abu Hanifa, Ibnu Hanbal. Yooyu yëpp dañ ci indi ay sukkandiku waay, ay wéeruwaay, ay tegtal yu leer incha allah. Kon cours religion en ligne yooyu, ku ko soxla rek mën nga ñu contacter ci suñu numéro incha allah. Dañ la xamal sart yi nga xam ne moom lañ koy doxalee ak mbokk yi nga xam ne bëgg nañuy gëstu seen diina incha allah ci anam bu munta doon, nga xam ne dinañ ko gëstu incha allah ba seen diina leer naññi ci ñoom, ñi mun ko pratiquer niñ ko bëggee. Seen mbokk Oustaz Ibrahima Khalil Ndao, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.